Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàtte yéen a ngi seen programme fagaru. Seen programme fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Xam naa ñi nga xam nag dañ koy bëgg a contacter pour seeti ko, numéro moo nekk suuf écran bi. Tey nag dañuy ñëw ak professeur ci lu nga xamante ni xaw ma nag feebar la wala lan, après nga leeral ñu. Muy yuqeel, moom lañ bëgg a waxtaane. Muy loo xamante ni lu am solo la. Ñuy fàttali nag yow sa liggéey faj la bu jëm ci fajum cosaan, sukkandiku ci gàncax yi nga xam daa am Sénégal. Nga yor cabinet fële ca diwaanu Kër Massar. Vidéo yi nag ñuy fàttali koo xam ne da ngaa dabe ay vidéo yi nga xam professeur da koy def pour dimbali nit ñi ñuy mën a xam njariñu garab yi, pour feebar bu leen dalee, su amee garab gu koy faj gu nekk ci réew ñu mën koo xam, xam nuñ koy jëfandikoo, surtout dosage yeeg ak li nga xam moom moo ci jëm. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, feebaru yuqeel lañ bëggoon xam, wala sax avant tout feebar la ba xam ba pare, loolu lay ñëw, parce que maa ngi ne feebaru yuqeel te xaw ma ndax feebar la. Yuqeel lañ bëggoon nga expliquer lu ci aju, feebar la wala du feebar, lan moo koy joxe, yan jafe-jafe la mën a indi nit, et cetera, et cetera, voilà.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëriñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre, nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, yu xel mën nañ ni waaw, mën nañ ko jàppee comme feebar, comme mën nañ ko jàppee comme mën na bañ a nekk feebar. Parce que mën na nekk loo xamante ni c'est passager, day ñëw rek dem, du yàgg. Mais mën na nekk loo xam ne day yàgg, su yàggee boobu mën na nekk feebar. Waaw, mën na nekk feebar. Donc loolu mooy kii. Mais daal lu ci mën a am, parfois c'est un peu gênant. Dina gêner nit ki nga xamante ni moom la dal. Donc mën na la dal nag quelque temps rek mu deñ. Su boobaa mën nañu ko jàppee feebar. Mais mën na dal nit ki aussi mu yàgg ak moom, dem ba weer ay weer. Donc loolu boobaa feebar day daal di nekk.
Bu fekkee day continuer, nit ki di yuqeel fu mu toll, fu mu toll, boobaa feebar la.
Boobaa feebar
Bu dee nag des fois rek nga yuqeel nii moom, loolu c'est naturel.
C'est naturel.
Voilà, ok, c'est clair.
Donc noonu lay demee.
Léegi boo nañ xam moom lan moo koy provoquer ci nit daal.
Waaw, li koy provoquer exactement, science def définir jotu ko ci di maanaam mënuñu lii juste rek mooy joxe yuqeel. Mais nag am na facteur yu bëri yoo xam ne mën nañoo joxe yuqeel. Exemple, maanaam yuqeel mën na fa jaare. Nit ki mën na koo am, jaare fa am yuqeel. Mais ça ne veut pas dire tamit ni loolu mooy joxe yuqeel. Xam nga
Cause bi exact daal kenn xamu ko.
Kenn xamu ko, waaw. Mais am na yoo xam ni mën na joxe yuqeel. Waxuma am na yoo xam ne day joxe yuqeel, dama am na yoo xam ne mën na.
Mën na ko joxe.
Il faut ñu dégg olof bi tuuti tamit. Waaw. Ay mën na ko joxe mooy nit ki mën na ko am ba pare te du ko am. Mais am na ko xam ne mën na ko am, te bu ñëwee ci explication yi, dina gën a leer, exemple. Donc parce que yuqeel en général rek moom, bu ñu ko mënoon a expliquer processus bi ci nit ki, mooy que ni comme poumon yi, dënn bi ni muy génnee air yooyu. Léegi air boobu nga doon génnee mu jaar ci corde vocale yi. Mën na la ñuy corde yooyu mën na fermé wu, fekk respiration waroon a génn. Mu fermé wu. Léegi nag dootul génn, mu def yuqeel. Mu nekk benn kii bu ndaw quoi, boo xam ne après day deñ. Mais yi nga xamante ni ñoo koy joxe daal bëri na ci yoo xamante ni nit ki mën na am reflux gastrique ba mu jural ko yuqeel. Wala nit ki di am ulcère, mën ko jural yuqeel. Am na ñu bëri am ulcère te amuñu yuqeel.
Waaw, te duñ yuqeel.
Te duñ ko am. Am na ñuy am crise cardiaque wala cardiaque. Waaw, mën nañu ñooy am yuqeel wala yuqeel yeb leen. Am na ñoo xam ne mën nañoo lekk lekk gu neex. Li ñuy wax repas très copieux. Copieux, maanaam lekk bu neex. Far ñu jaare fa bu mel ni njóobeen yi, yuqeel dab leen. Wala ñu lekk lekk bu saf kaani trop. Wala épice daal, maanaam lu weex laal wala lu saf ñam bi. Donc man nit ki mën na ko lekk, jaare fa am yuqeel. Cigarette aussi nit ki mën na ko utiliser, jaare fa am yuqeel. Nit ki mën na sëqat. Sëqat boobu indil ko yuqeel. Nit ki mën na amee stress. Waaw, stress boobu indil ko yuqeel. Nit ki mën na amee ballonnement. Ballonnement boobu indil ko yuqeel. Donc nit ki mën na am émotion de rire, maanaam di reetaan ree ba ree yi ëpp ko doole. Waaw.
Fa jële fa yuqeel.
Jaare fa yuqeel bi ñëw. Waaw kay.
Wala des crises de larmes nag, nit ki doon jooy jooy ba jooy yi ëpp, mu jaar fa indi jël indi am yu xel. Wala ay boissons gazeuses. Nit ki mën na am ñoo xam mën na ko naan ba pare génne fa, mu naan ci lu bari exemple, jaare fa am yu xel. Donc yooyu mën nañu joxe yu xel. Donc yooyu en général daal ci la ñuy loolu gën a définir yoo xam ni mën na joxe yu xel.
D'accord. Léegi moom am na, waaw, eggali eggali daa mel ne.
Wala waaw, wala mu am maladie nerf en général, ñi nga xam ne tamit dañu am problème mu nerf tamit, moom mën nañu dem ba am yu xel wala yu xel yëpp yëpp.
D'accord. Seet naa tam ne liir yi léeg-léeg dañuy yuqeel lu bari.
Ñii?
Liir yi, liir yi.
Lii, waaw.
Liir yi nàmp.
Waaw.
Dañ koy def lu bari.
Dañ koy Ñoom dañuy yuqeel lu bari tamit, waaw, moom it dañuy yuqeel lu bari ñoom. Waaw, bu liir yi bëri na ci xale yu ndaw yi. Donc yooyu daal en général mooy indi yu xel yi.
Kon maam affaire yi baree bari ñoo ko mën def. Du lenn kese quoi.
Lenn kese quoi.
D'accord.
Te yooyu tamit nit ki mën na ko def te du am yu xel.
Ah, d'accord.
Bi exact exact yaa ngi xamaguñ ko.
D'accord.
Donc noonu lay demee quoi.
D'accord. Xam naa mbokk mu mel comme tisóoli rek. Léeg-léeg Dara mën na la xeeñ nga tisóoli.
waaw, noonu. Nga tisóoli, waaw.
Poussière mën na la dugg.
Loo xam, waaw.
Am ñoo xam ne socc lañ, bu ñu socc rek tisool tisool tisooli.
Waaw, am ñoo xam ne bu leen poussière duggee wala bu leen kii dara wala ñu xeeñ dara. Donc yooyu yëpp mën na nekk. Donc noonu la demee rek, waaw.
Léegi nag boo naa xam ba xam mbaa amul conséquence ci nit ki buy yuqeel, mbaa du koy indil problème quoi, bu yuqeel yi continuer.
Waaw, ça dépend. Xam nga yuqeel, dañu am yuqeel boo xam ne dañuy wax c'est yuqeel aigu la, maanaam boo xam ne 2 fan lay nekk. Benn fan ba 2 fan wala lu mat 2 fan exemple.
Du ko passé.
Du ko passé. Donc boobu c'est aigu, boobu mën na ko bañ a indi problème exemple. Am na beneen bu gën a continuer bu ñuy wax ok, muy yuqeel boo xam ne c'est persistant. Nga xamante ni day xaw a yàgg tuuti, day durer plus de 2 jours. Day ëpp 2 fan. Su ko ëppee rek muy commencé gën a aggravé wu. Mais am boo xam ne day durer un mois ak lu ko ëpp.
Yooyu moom feebar la.
Waaw, yooyu nag loolu laa doon wax mooy feebar bi exemple. Donc nag nit ki nag buy yuqeel lu am un mois wala mu ëpp un mois, daa commencé xool xam ni loolu feebar la.
D'accord.
Donc loolu moo ci am. Donc ñetti façon yooyu daal mooy aigu bi ak persistante bi ak bi nga xamante ni moom c'est dafay continuer carrément, muy chronique bi. Donc di de plus de un mois.
Waaw, te moom te xam naa tam moom affaire yi yéeme léegi dafa am yu arrivé yoo xam day yéeme comme lu mel noonu, parce que léeg-léeg day jékki-jékki rek commencé dikkal nit ki.
Dikkal nit ki, waaw.
Nit ki sax mën na bëgg mu arrêté te du mën, te du ko mën a arrêté, te du arrêté quoi. Day dem ba yàgg rek mu jékki-jékki peut-être Voilà, demal boppam quoi.
demal boppam. Waaw.
Te su koy def day mel ni luy génn, luy lu mu bëgg a génne la lay mel ni daal. Waaw, noonu lay nuróol quoi.
Noonu lay
Comme li nga doon wax aérophile gastrique, affaire yooyu.
Affaire yooyu.
Voilà, mel ni gaz wala air bu bëgg a génn.
Bëgg a génn, waaw.
Voilà, mënul génn, mu jàng.
Mu càmm, waaw, muy def bruit boobu.
Waaw.
Donc phénomène boobu mooy li ñuy wax rek, mooy poumon yi suy defar kii noyyi bi, ngelaw li war a génn. Far fi mu waroon a génne, far buntu yi mooy corde vocale yi tëju. Te mu waroon a génn dootul génne, day mujj repoussé wu. Léegi bruit boobu mooy def mooy commencé di yokkal noonu.
Waaw, waaw C'est vrai.
Di yokkal noonu.
C'est vrai, waaw, loolu comme muy luy bëgg génn mais mel ni dafa bloqué ci biir.
Waaw kay, waaw, processus bi daal noonu lañ ko définir exemple.
Waaw, loolu leer na. Xam naa li ci des moom ci prévention.
Prévention.
Ak li nga xam ne moom mooy solution. Ñi nga xam ni surtout xam naa ñiy yokkeel nii rek naturellement yooyu moom garaaw.
Ñu garaaw la.
Waaw, mais ñi nga xam ne seen yokkal dañuy daa continuer nangu la arrêté.
Waaw, effectivement.
Waaw, bu dee am na ay solution ñëw après ci deuxième partie bi.
Effectivement.
Waaw, bu fekkee am na loo ko bëgg a tëjee.
Waaw, c'est que li ñu ci mën a tëj rek mooy am na yenn, mën na indi yenn complication yi rek ci commencement ci yuqeel bi. Mën na indi insomnie exemple, nit ki di yuqeel boo xamante ni mën na koy téye nelaw.
Du mën a nelaw.
Du mën a nelaw, wala muy def fatigue yaram, fatigue bi yaram muy gaaw sonn, wala muy def perte de poids, mu dem ba jeexloo ko. Donc wala tamit xam nga ñun fi nga xamante ni tamit kenn bëgg fa woon a dugg, mooy mën na dem ba yóbbu nit ki mu génn àddina. Te xam nga waaw, parce que boo xoolee dañ naan la ñun suñu aada dañ naan la yuqeel mbiru seytaane la.
Waaw, des fois loolu la ñuy wax.
Loolu la ñuy wax. Léegi nag mooy genre yooyu, donc lu ci bëri sax am na ñoo xam ne moom bu nit ki yuqeel yenn yuqeel yi, vraiment dootuñu ko nekkee hôpital du yuqeel sax duñu am, dootuñu am yaakaar. Ana mag ñuy wax loolu lu ci bëri, mais du tee jàngoro la rek, mën nañ ko saafara. Lu ci bëri dañ koy saafara. Donc bu ko defee noonu moom yooyu rek mooy complication yi. Mais lu ci bëri nag moom, comme ni nga ko waxee, day laxasu ci wàllu seytaane yu demee noonu, moom it kii na ci.
Waaw, léeg-léeg mu rax ci.
Mu rax ci nag, waaw.
Waaw, daal bu dee dafa ëppi loxo.
Waaw, parce que léeg-léeg mu egg foo xam ne nekkatul lu naturel quoi quand même.
Loolu laa lay bëgg a wax.
Voilà, nit kuy yuqalee une semaine mu taw arrêté. Loolu yaa quelque chose logique.
Man mos naa am benn malade buñ ma indi loon boobu maa sama kër. Muy yuqeel, waaye Pape, yuqeel man fu ma toog di ko bindal, parce que boobu saafara laa ko doon fajee. Bi ma ko di bindal saafara rek, man sama bopp bi ko bind saafara sax gëw ma ni waa ji dina génn kër gi.
Ndax yuqeel gu metti.
Ndax yuqeel gu metti, wóor na Yàlla, te toog na moom xaw ma 3 mois, xaw ma 6 mois yoo xam ne day yuqal te liggéeyu.
Waaw, solo si.
Naroon naa arrêté liggéeyam, nga xam ne mois boobu bu continué woon rek liggéey day perte liggéey. Mais nag Yàlla moom wax nga Alxuraan lépp lu man.
Waaw.
Ko joxee saafara rek far Yàlla mu dem quelque temps Yàlla def ci xéewal.
Mu arrêté.
Waaye man pour man moom kër gi moom, waaye balaa ngeen kër gi tam mu dee sax.
Waaw, loolu sama doom dafa metti. Du yuqeel un mois arrêté wul.
Waaw, ba pare yu xel yi tegaloo bu gaaw boo xam ne même papa ni ak ni muy def fi mu toog. Non, man sax damay tiit laa def.
Waaw, non, c'est grave.
Damay tiit, mais nag du wax du ci àq rek, parce que nag Yàlla def ci sutura. Man nag mooy loolu, parfois day laxas, day laxas, day am ci laxas yoo xam ne day compliqué.
Waaw. Si feebar yu bari, démb rek maa ngi seetaan ci télé bi, ñoom ñu doon waxtaan ci octobre rose, cancer du sein. Waaw, waa ji du jëloon Fata Sarr la sax, moom la ñu invité woon. Muy wax mu ne leen nag yu si bari nit ñi tam des fois dañ koy def, day feebar naturel, dëgg la. Waaye bari na loo ci xam ne mu leen cat ak bët la. Mooy créé feebar yi bari, looloo koy créé, te nit ñi dañoo moytootul loolu.
Moytootul, waaw.
Mais te loolu am solo.
Non, lu am solo la, lu am solo la.
Lu am solo.
Parfois dama koy wax, dama ne li ñu gën a sonal, Pape.
Voilà.
Xew bu day am, xew day am, ñu mariage wala ngénte wala céet wala yu demee noonu. Avant ñuy lekk-lekk yi dañ koy filmer, statique wu ñu dugal. Su fekkoon lekk nañ ko pare sax xëy na mu tane. Mais lu ci bëri dañuy filmer rek.
C'est vrai.
Lancé.
Waaw, te ñëpp gis ko ci àdduna bi.
léegi nag ku nekk gis ko Waaw, ñu war a Lekk, waaw.
Ba pare yow nga teg ko lekk. Xelu ñëpp nekk.
Waaw, yooyu nit ñi dañ koy moytu, wala nga jël sa xale bu ndaw statique ko.
Waaw, vraiment.
Donc xam nga yooyu yëpp jar.
Waaw, am sa doom bu rafet rek ngay filmer di dugal rek, nit ñi daan xale bi moo rafet di wax rek. Te kenn du sox macha Allah.
Waaw kay, mu ngi noonu. Donc yooyu dañ ci war di bàyyi xel.
Dëgg la.
Yooyu mooy indi problème yi rek quoi, parce que làmmiñ yëpp bokkuñu, bët yëpp bokkuñu. Am na bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu.
Ah waaw, loolu moom kenn du ko wedd, yoon saa sa moo ko.
Am na làmmiñ yoo xam ni lu mu tudd mu yàqu.
Voilà.
Ma joxe ci benn anecdote. Dégg naa am na benn waay boo xam ne dafa am benn dëkk boo xam ne dégg naa seen làmmiñ dafa ñaaw, lu ñu wax rek day am daal. Waaye nag mu romb fa ni jub village dëkk bi. Waaye bala ñu maa catu bàyyi may soox sooxlu ndax ñu bañ a wax ci man dara.
D'accord.
Mu soox sooxlu daal, soox di soox.
Waaw. Te dara jotu ko.
Te dara jotu ko moom. Mu romb di soox sooxlu, gars yi naan ay waay soox soox bee ko rafet, ni muy sooxee ak rafet. Mu génn dëkk ba mënatul a soox, mënatul a deñ.
Mu continuer.
Continuer.
Moo rey boppam de.
Waaw. Donc pour wàllu cat ak làmmiñ bëri na ñoo xam ne moo leen téye, Pape.
Dëgg la, dëgg la.
Bëri na ñu bëri nit ki bloqué wu. Wala du mën a dem, fekk loolu rek ko jàpp.
Dëgg la. Dëgg la, baaxul.
Waaw, baaxul quoi, baaxul. Donc te ñun nag mooy tootuñu.
Baaxul.
Loolu moo ñu sonal.
Kon am naa professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Ñu ñëw ci deuxième partie bi ci solution yi.
Waaw, ñu lay nuyu rek, di nuyuwaat ñëpp comme Pape di wax conclusion bi rek. Comme ni nga ko waxee, ñuy bàyyi xel aussi ci cat ak làmmiñ aussi, ci prévenir aussi, loolu tamit baax na ci doomu aadama yi. Dafay ñu leen di joxaat dig daje ci beneen vidéo yi ñëw. Asalaamaaleykum.